Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare, jàkkaarloowaat ak Lirou Diane, borom États-Unis. Ni ko Tafa Gueye di bañee nag, nee na bu ma jàkkaarloote ak moom naan borom États-Unis, ndax du borom États-Unis, déggul anglais, déggul français. Ñu ñëw fii nag fekk ko école nu mu tuddati, Souleymane Baal.
École Souleymane Ba.
Écurie Waalo fii ñu entraîné. Moom nag dafa wéet ci xare bi, ndax moom kese moo fi nekk ci écurie bi di instant bi di entraîné. Xaw ma day napp Tafa Gueye 2, xaw ma day entraîné sérieusement, ndax nag Tafa Gueye 2 moom chaque jour wax cee nekk, mu ngi ci salle yi chaque jour di entraîné. Adversaire am a ngi nii, combat bi presque taxaw na. Ñu ñëw fekk ko fi, fas yéene waxtaanaat ak moom ci li nga xamante ne Tafa Gueye numéro 2 wax na ko seen diggante. Maa ngi lay nuyu di la ziar, l'espagnol Tarabaxa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Lamine, maa ngi lay ziar wér, di la nuyu, di la sant. Nga fekk ma fii tey sunu école bi ñuy entraîné. Tey soo ma fekk, tey laa commencé yëngu, ndax bi ma ñëwee ba léegi entraîné ma, dama doon noppalu. Wax dëgg Yàlla, tey daal ak nga ma fekk fii ma commencé yëngu, te loo gis am na lu ko waral. Voilà.
Mais dafa mel ni laa jekku ci gàllaaj.
Nga ne?
Daa mel ni laa jekku te dara xewagul nag.
Ah, man borom ginnaaw laa te damaa bëri mbokk. Lamine, damay nuyoo tàggaleegu ma bala ñoo ñëw fi nga xamee ni.
Sa émission nag da ngay nuyoo lépp nag yow tamit.
Non, xam nga lu ma jaaxal. Non, ay ree dafa maa jàpp. Lamine, maa ngi nuyu waa États-Unis gépp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama papa ja Père Babou at mère Assou Faye at waa kër ga xale yëpp, di nuyu Mafal waa 116 at di nuyu sama rakk ja ay Afia, ay Afia kenn du moom, at ñoom Mor Ndiaye waa Canal, ñoom ñëpp maa leen nuyu, at Coxo. At
Mor Ndiaye sama yóbbante bale gisuma ko, Lirou jaay na ko.
Sa yóbbante bi di nga ci jot, nga muy tey Mor Ndiaye li mu la joxoon, yaa ak Babacar di nga ci jot tey. Di nuyu Coxo, di nuyu Kumba Mboor ca Angleterre, Kumba Mboor ca Angleterre, sama jigéen, sama xarit, di nuyu sama yaay ji Adja Gass.
Adja Gass moom nga daan njëkk a nuyoo léegi.
Ay waay jilee Lamine, ngir Yàlla bàyyi ma li ngay wax sama yaay ji Adja Gass, te nga maa may jax sama yaay ji, kooku sama yaay xol la. Bàyyi sa yi ngay wax Lamine, kooku sama yaay xol. Di nuyu waa États-Unis gépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu directeur Mor Ndiaye at moo gét, moo gét maa ngi koy ziar, borom la Vegas, ay moo gét, ay moo gét kenn du at Gambien, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp waa États-Unis gépp.
Del wax Abdou Dramé Gambien.
Abdou Dramé mooy Gambien, Abdou Dramé ku baax nga.
Kooku sama xarit la.
Non, sunu xarit la, bul yàq wax doo yoon sa xarit, sunu xarit la.
At Papa Ndiaye sama bopp laa xam. Waa na borom dënd yi, Papa Ndiaye géwël.
Ma nga fa, billaahi ma nga fa.
Papa Ndiaye borom dënd yi njëkk na.
Ma nga fa, mook Abdou Dramé ñoo dëkk, moo Gambien, ñoo bokk benn kër bu ñu dëkk.
Papa, mais Papa Ndiaye, Lirou Diane nekkoon fi, waroon na bokk tey ci ñuy dàq, bokk ci ñuy dàq taasu.
Ndaanaan kullu fadalin la.
Jékki-jékki rek dem.
Toj na ravin. Ravin gii nga gis, Papa Ndiaye géwël toj na ko.
Wala jàmbaar dawul, dafa uti doole.
Dafa wuti doole, waaye Yàlla baax nañ ko ñaanal mu ñëwaat ak jàmm rek.
Incha Allah.
Voilà, di nuyu sama benn jigéen ku ñuy wax Maam Dabaax. Maam Dabaax maa ngi koy nuyu, borom Kaolack, at nu mu tudd waaye sama jigéen ba, jigéenu Sangara Mbay. Waaw, jigéenu Sangara Mbay, sama jigéen, sama xarit. Waaye après dañ ci at Daba, maa ngi nuyu Daba tam, sama jigéen la.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Ñëpp.
Dinañ ci ñëw.
Sama doom day Jéy Seen at Balla Gaye 2, di nuyu champion yi nekk Guédiawaye yëpp, di nuyu Moussa Fall, Modou Mbacké, Baax Yaay Kuti, ñoom ñëpp samay xarit lan. At sama sëriñ sëñ Modou Sey borom Tawfeex, sëñ Cissé at Prince sëñ Modou Faye, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Mais sëñ Samba Ndour da nga ko bàyyi.
Samba Ndour sama xarit, borom Touba, barki démb rek woo na ma.
Sànq la ma envoyé message naan xaritu Lirou Diane.
Waaw, loolu am ndeysaan, sama xarit la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Gasama, ñëpp bàyyiwuma kenn, ndax xam nga yow da ngaa nekk saytaane, ndax léeg-léeg may wax ba pare nga dema fàtte nga diw, ay bàyyi nga diw, loolu laa bañ nga di ko def. Di nuyu Ngañ Demba ak Xaadim doomu ndeyam, Ngañ Demba bi nekk fii Géejawaay, sunu waay la, ku bëgg Géejawaay ndeysaan. Di nuyu champion yi nekk Géejawaay yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ok, dinañ ci ñëw.
Balla Gaye 2 maa ngi Aline Sey, ñoom la dëgg tout.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw nag. Lirou Diane, sa combat ak Tafa Gueye 2 fan la toll?
Waaw Lamine, xam nga Lamine, dama seetaan ci interview nga jël Tafa Gueye 2, muy yàq ma lu mel ni xeme. Loolu muy wax ci man, fekkee dafa bëgg a bëreeg man, na wax normal, yaru. Man d'accord naa pour bëreeg moom. Tafa Gueye 2 moom màggatu koroj koroj la.
Yaa ko mag.
Wa kan?
Yaa mag.
Yow yaa ñeme Yàlla, man fu may jaar mag Tafa Gueye 2?
Xanaa.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Tafa Gueye 2 mu mag. Tafa Gueye 2 bi muy bëre, man xaaju mooy bay bëre.
Ah mais soo yeexee bëre.
Man Tafa Gueye Bëre na, ma toog ci télé bi di ko seetaan. Tafa Gueye 2 fan laay jaar? Tafa Gueye, lan moo tax yow soo ko jël interview du summi mbaxanaam moom? Looloo ma njëkk a jaaxal. Fekkee dafa leel mbaa mu bijaaw, nanu ko wax.
Non, est-ce que amul cicatrice?
Non, Lamine, man mosuma gis Tafa Gueye 2 ñu koy jël interview mu def bopp neen, jamais, jamais, jamais. Lan moo waral loolu, Lamine?
Damaa xam ne lan nga yaakaar moo
Non, war nga koo xam. Yow bi nga koy jël, nee nga ko summi sa mbaxana mu bañ. Wax nga ko summi sa mbaxana mu bañ.
Moom nee na du summi mbaxana.
Waaw. Pourquoi? Lan moo tax? Lan moo nekk si mbaxana? Lan moo Waaye ban téere bopp?
Est-ce que takkul téere bopp?
Na la mën a takkee téere bopp? Tafa Gueye 2 dañ koy jàppale rek, na yaru.
I.
Na yaru. Non, si dafay yaru, dama koy may sens.
May chance fan? Tapha Gueye 2 ñim daan da nga leen daan.
Oh, dama koy may sax, dama koy jàppale.
Tapha Gueye Daan armée.
2 génnoon na ci làmb. Waaye champion la, def na fi lu ne.
Daan fëgg la.
Def na fi lu ne, kenn werantewu ko.
Daan Malal Ndiaye.
Kenn werantewu ko.
Daan Jordan talon nat.
Ma ne la kenn werante ko, ndaanaan ku la faddalin la, waaye su may bëreeg moom dama koy may sens.
Lu tax nga ne da nga koy may
Non, dama koy may sens Tapha Gueye 2, parce que gars yi fàtte woon nañ ko. Barki Rasulullah, fàtte yow Lamine, xam nga ne gars yi fàtte woon nañ Tapha Gueye 2. Combat bi daal xam naa ne dina taxaw, ndax ñi ko bëgg bari na. Am na promoteur yu may woo, xam nañ fi ñuy jaar, ñi ko bëgg bari na, te xam naa ne dina taxaw. Soo ma semaine bii soo ma dina taxaw, xam naa ne kooku am naa ci yaakaar, ndax ne dégg naa ko mu naan Moustapha Gueye 1 dem na Joal ak yooyu yëpp. Moom kañ la jubóog Moustapha Gueye 1?
Mais loolu sama kanam la.
Damay laaj, moom kañ la jubóog Moustapha Gueye 1?
Tapha Gueye 1.
Waaw.
Man ak moom ñoo taseendoo ci salle ba.
Waaw.
Tapha Gueye dugg otom di dem.
Moustapha Gueye 1.
Waaw.
Waroon na jomba demal Joal Moustapha Gueye 2.
Ah, lu tax?
Ah, lu tax xamoo ko? Moustapha Gueye 2 lu mu fi yekkul Moustapha Gueye 1 amul.
Daa meroon rek.
Waaye benn mer, lu mu ko fi yekkul amul. Lu mu ko fi yekkul amul.
Mais ñëpp a xuloo, yow mi parfois nga xuloo ak nit.
Man de Moustapha Gueye 1 laa wax ni bis bu demalee Moustapha Gueye 2 Joal, ma génn ci Moustapha Gueye 1. Sama grand la, sama xarit la. Ah, waaye muy dem Moustapha Gueye 2 fii tax daf ko bi muy yekk Moustapha Gueye 1 monsieur Ba, man daf loolu ci boppam, man daf maa metti woon. Ma naan lii Moustapha Gueye waru koo wax, koo xam da nga ko tuddee sa bopp di ko wax lii. Suba la maa bëgg a dee, mu naan torobaxaa. Ban torobaxaa? Yow nga dem Espagne benn yoon, mënoo too dellu. Ah, mu naan torobaxaa. Ah, doon ko refoulé kay, daa mën a demati, daa mën a demati.
Kenn refoulé wu ko.
Waaw, dañ ko refoulé.
Nee na Man mi maa ko refoulé te dara xewagul.
Waaye kenn xoolal, dañ ko refoulé. Moustapha Gueye mënatoo dem fenn. Waaye nag Yàlla baax na, ban dinaa ko dimbali combat am bii si lay voyager, incha Allah rabbi, naa ko dimbali ndax dafa sonn.
Non.
Non, dafa sonn.
Mais yéen combat bu taxawagul ngeen koy sot.
Kan moo koy sot?
Yow. Balla Gaye.
Waaw.
Moo géet.
Man sama ginnaaw moo yaa.
Sangara May.
Man sama ginnaaw moo yaa.
Bousse Ketchup.
Dégg naa mu tamit muy wax naan kii Abou Gueye Chéri Thiané.
Waaw.
Kooku c'est mon ami, yow xam nga ci dara.
Sa xarit la.
Waaw, sama xarit la, sama waay Non, waaw, su nekkee Fass man loolu day dara, sama waay la.
mais Fass man la.
Sport la bëgg. Abou Gueye dafa bëgg sport. Sport la bëgg. Abou Gueye moo ma bëggal boppam. Ah, at kan Mbaye Gueye Faye mu koy wax, Mbaye Gueye Faye.
Nee na
Mbaye Gueye Faye. Montre bi ma joxoon nga xam ne souvenir la, ba léegi dama koy denc.
Nee na montre kër la la jox.
Waaw, loolu la. Yow gis nga montre bi yow. Yow gis nga montre bi yow Mbaye Gueye Faye jox.
Mais bi mu ko jox.
Montre bi takk naa ko Amérique, ñu yëkkati 1 million dama ko fay ci montre boobu. 1 million yëkkati na ma fa, ma ne leen kii souvenir la, du ma ko jaay. Souvenir la. Ma taxaw muy bu ratatati di wax nat yaru te teey.
Mais montre est-ce que jaayoo ko sax? Takkatoo ko de.
Bàyyi yow, yàqatu dara nga. Dama ñëw entraînement. Montre bi may entraîné gis nga ko? Non, non, bi ma takk at boobu boobu yow boobu dama ko entraîné, Yàlla tere. Kon su ma ko defee kon dafay mel ni respecté wu ma mu kii grand bi Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye
Montre bu mel noonu mu jox ma ko. Ah non, di gërëm ca Abou Gueye Thiané ndax daf ma bëggal boppam. Waaye ma xamal la benn affaire de. Billaahi wallaahi wa taalaahi, xam nga combat de année.
Waaw, combat de l'année.
Combat de l'année.
Waaw.
Combat boobu mooy combat de l'année, ndax Moustapha Gueye ku ne xam na ko, rëy na làmmiñ, cëfër cëfëram bari na. Man nag fi ma koy xaar xam naa ko. Nee na adduna bépp nan wax ak man, moom fa mu jëm ñëpp xam na. Man maa gën a xam fa mu jëm.
Na la ko Balla Gaye. Day jàpp tànk de.
Man waaye Moustapha Gueye de xam naa ni muy bëree. Man xam Moustapha Gueye de xam naa ni muy bëree. Moustapha Gueye ba nu ma bëgg am ñu yàgg bëgg sama combat ak moom dafa yàgg, ndax dañoo xam ne combat bu neex la. Combat bu neex la, te combat boobu dama koy respecté, dama ko bëgg. Man maa bëgg combat
Mais combat bi da ngeen cee teel a wax, Balla da cee teel a wax.
Oh, combat boobu man dafa am ñoo xam ñoo ma gën a bëgg combat. Balla Gaye moo ma gën a bëgg combat bi man.
Ah, mais nag.
Non, Balla Gaye moo ma gën a bëgg combat bi.
Mais nag Tapha Gueye 2 nee na da leen a xam bu baax, xam Balla Gaye bu baax.
Xamul dara Day wax lu ko ne xamul dara, xamul tus.
Ay.
Xamul dara, dara la xamul.
Ah.
Xamul dara, Moustapha Gueye dara la xam.
Bërekat la.
Waaye dimbali ma waaye nga Moustapha Gueye di bërekat. Jógal fi yow ba Moustapha Gueye bala maa bëgg a dee mu naan man ah du ma lekk yàpp, du ma kii. Moustapha Gueye daf moom dafa am bëñ yu mu lekk.
Non ba non.
Moustapha Gueye amatul bëñ.
Anay bañam?
Ah, bi dañ na.
Lu ko dindi?
Xamoo ko?
Déedéet.
Dafa màgget.
Daa màgget ba jàll.
Moustapha Gueye dafa màgget, amatul bëñ. Moom du lekk yàpp. Moustapha Gueye de ku mu matt nga tétanos.
Astafurlah.
Ah si, ku mu matt nga tétanos.
Ah.
Ku mu matt nga tétanos, man maa la wax li. Moustapha Gueye de ku mu matt nga tétanos.
Moustapha Gueye xam ginaar nañu ko wax ci anglais.
Waaye xamu ci dara, day wax lu ko neex. Man damay lekk yàpp, di naan meew, man tubaarikàlla macha Allah. Man ak moom bokkuñu. Sama ginnaaw macha Allah, sama ginnaaw bandang, man sama ginnaaw bandang, man ak moom bokkuñu.
Bul yàq wax ji.
Man kilifa laa.
Bul yàq wax ji nag, liiru ja kii Batika ni ngay waxee lay bañ.
Waaye bu ma waxi Batika, waaye dimbali ma nga wax Batika, bu dimbali ma waay dof boobu nga wax ay wax.
Parce que Parce que yow Tapha Gueye 2 sax nga gën a ñeme ci Batika.
Man Batika laay bañ may tudd ay Man nee naa la woon, man ku ma jox ma bëre. Du amoon na ku doon dox sama combat at Cobra.
I Yaa dëgg, yaa rëyu lang.
Suisse. Waaw, dama lay wax rek, du am na ko doon dox, xam nga ci dara.
Waaw.
Combat boobu am na ko doon dox.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na. Batika, man Batika wan taxuma. Batika nee naa la 15 ans bëregul. Batika benn tànk baaxul. Batika handicapé la.
Nee na nag Nee na nag nga
Batika handicapé la. Maa ngi nuyu père ba paa bu baax.
Non,
maa ngi koy gërëm di ko non, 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 père ba. Non.
Père am la.
Non, déglu ma, bul wax père ba père am la, ndax xam nga man lan laay bañ? Man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Waaw.
Père ba, man am naa fi combat, mu jàppale ma. Ah, père ba dafa baax, kooku sport lay dund. Père ba dafa bëgg sport. Père ba moom moo la gënoon a bëgg sama combat ak Batika. Père ba ay na jamono xam ne koo bëgg moom sama combat ak Batika. Ah, man gis nga Lamine, xam nga lan laa bañ? Diw dëkku fi rek, ah, du sa xarit. Non, non, man ku ma defal lu baax ma wax ko.
Waaw.
Youssou Ndoye ngi nii, sama xarit la, taxatu Modou Lo te dégg naa doon Takk jabar, mere naa ko trop moom it.
Takk na jabar. Takk na jabar démb.
Loolu laa dégg, ndeysaan. Yàlla na nekk njiglaayam, nekk li gën ci moom.
Waxu la ko.
Yàlla na sëy bi barkeel. Non, garaaw loolu da Youssou sama waay la, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ngi doon déggante ba ma nekkee Amérique, ba ma ñëwee fii yëpp ñoo ngi doon déggante. Waaye garaawul, xam naa rek af xel mooy fatt. Waaye Youssou moom sama xarit la. Sama xarit la vraiment. Léeg-léeg su may sànni xeet Modou Lo moo may jël ay liiru liiru bàyyi sama waa ji, liiru bàyyi sama waa ji, ma ne ko sama waa ji du dara.
Kon ba léegi nga mën sa waay dara la.
Kan ci?
Modou.
Non, Modou du dara.
Ah.
Du dara, sama waay la nag, sama waay la.
Yàgg Batika dina ci taq rib.
Waaw, ba moom sañ naa tax ci Batika rip rip. Batika li mu koy yekk fii ci këru àdduna yëpp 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 yëpp.
Yow bu doo bàyyi loolu.
Modou Lo li ko Batika yekk yëpp ci këru àdduna.
Non, Batika moom xaritu liir wulli la.
Non, non.
Xaritu kii la.
Kan?
Xaritu Lu baax rek la koy wax.
Non, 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 du xaritu. Non, non, du xaritu. Kañ sa diggante ak Yàlla, sa trael bàmmeel. Audio yaa ngi fi de. Audio yi mu doon yàq Modou Lo musiba, audio yaa ngi fi, bul wax loolu. Audio yaa ngi fi de.
Loolu mosuma ko Man mosuma ko dégg.
Ah déet, audio yaa ngi fi de. Déet, audio yi nga xam dafa wër àdduna. Lu mu fi yekkul Modou Lo amul. Waaw, xam nga làmb noonu la. Man ñoom ñëpp samay xarit la. Man awma fenn sens interdit. Baye Pël nekk nan Amérique, moo woo Modou Lo ne ko appel vidéo, ne ko sa waajaa ngi ni. Mu naan ma bis bu ma la fekkee Amérique, bis bu ma la fekkee 116, ma ne ko doo dara. Ñëwal, doo dara, maa ngi fii, ñëwal. Man seen grand la, lu ma neex wax leen. Maa tey kenn mënu ci dara, man seen mag laa. Waaw, Modou bi may bëre Khadim Gadiaga 2007, Modou Lo boobu presque mun naa boobu bëreegul grand combat. Bi may bëree Khadim Gadiaga 2007, Modou Lo bëreegul grand combat, stade Assane Diouf. Modou Lo lu mu nekk wax na ma ko, lu nekk yekk na ma ko. Man lu ma neex wax leen.
Yéen ñaar ko mag?
Kan? Modou Lo.
Yaa Modou.
Non, Modou sama boy la. Modou maa ko mag, Modou sama boy la.
Ah.
Modou Lo sama boy la, ni Balla Gaye nekkee sama rakk noonu la nekkee sama boy.
Yàgg Batika ko mag?
Waaye dimbale, Batika di paa.
Non, Batika yaa ko mag de.
Yow dimbali ma waaye nga Batika, Batika di paa, jógal fi waay yow.
Batika nee na nee na 82 la.
Yow dimbali ma waaye nga Waxul dëgg, c'est pas vrai. Waxul dëgg.
Ah.
Waxul dëgg, c'est pas vrai. Su la waxee loolu waxul dëgg. Waxul dëgg, c'est pas vrai.
Liir yaa ngi mettil combat
Non, non, du question métti. Batika soo waxee waaye dimbali ma nga wax yaa ngi métti combat bi. Xanaa xamuma man su ma sañoon suñu combat tournoi lay doon.
Nee na 89 la. 89.
Waxul dëgg, c'est pas vrai. Batika mag la, man mi 80 la.
Kon yaa ko magee 9 ans.
Déedéet, lan lan? Yow yaa ñeme Yàlla, 80, man ren la am 40 ans.
Waaw.
Man ren la am 40 ans.
Moom 89.
Man ren la am 40 ans, dafa def jugement. Man notaire la, moom dafa def jugement. Mën nañu bàyyi dagg wàcc.
Ok.
Nan bàyyi dagg wàcc, nan bàyyi loolu. Gis nga, ma xamal la benn affaire, Lamine.
Kon yow des nga
Ay at, gis nga ay at loo dagg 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 day feeñ. Sidit ya suy bàyyi sa sidit yi yiddi day jekki-jekki di lase, day lase.
Ñu lay door ngay daan.
Ñuy lay doon ngay daanu. Taxawaay bu yàgg doo ko mën, soo ko defee da ngay lox. Ay at, at mag kenn mënu ko nëbbu, déedéet, kenn mënu ko nëbbu. Man su ma demoon bu mënatuma damay baax. Man Lamine, gis nga may entraîné, man su may ànd ak xale yi di entraîné, ñoom Alioune Seye, ñoom ñii booy si boppam dañuy yéemu. Su may ànd ak Balla Gaye di entraîné, ñoom dañuy yéemu. Su may ànd ak ñoom Lac de Guiers di entraîné, dañuy yéemu ñoom seen boppam.
Doo bàyyi.
Di lu bàyyi te lu nu wàq damay suul, lu nu wàq ma suul. Man damaa fooyewul sama bopp, Lamine, man fooyewu ma sama bopp de. Lamine, dama lay wax, gis nga fekk nga ma fii léegi-léegi.
Lu Tapha Gueye Waaw.
Te ba ma ñëwee ba léegi entraîné wu.
Lu Tapha Gueye wàqi?
Waaye ma suul ba suulaale Gris Bordeaux ñeneen ak ñeneen. Tout tout. Man maa la ko wax. Ban yemal?
Ay. Yamal.
Ba yemuma.
Boo yamul nag saa waay dana la dóor ay coup de.
Kan moo may dóor?
Tapha Gueye de.
Moustapha Gueye de mun naa ko jox sama kanam mu dóor ba suba. Moustapha Gueye de mun naa ko jox sama kanam mu dóor ba suba. Moustapha Gueye de maa mën a yëngal.
Ku Gris Bordeaux di jàngal xeex?
Kan moo koy jàngal xeex?
Gris.
Moom mun a jur Gris. Moustapha Gueye de mën a jur Gris.
Moom ak Gris.
Moom mooy jàngal Gris.
Xeex, mais xeex.
Waaw, moom mu xanaa mooy jàngal Gris. Moom lan la mën a jàngal Gris? Moustapha Gueye de amatul njariñ, si dit yee bàyyi. Moustapha Gueye de taxaw bu yàgg mënatu ko.
Te nag benn affaire wax na ko. Nee na li muy sant Gris Bordeaux ci combat ak Balla Gaye, su ko deful mu dara koy da koy bàyyi.
Muy lan?
Noonu du ko wax, nee na.
Nee na dafa am lu mu bëgg Gris defal ko ko.
Waaw.
Lu mu bëgg Gris defal ko ko ci ban combat?
Combat ak Balla Gaye.
Pour Gris bëre suy bëre ak Balla Gaye.
Waaw.
Ñoom nan réglé rek, na yaru rek. Xaalis la bëgg moom Moustapha Gueye de, xaalis la bëgg, dina ko am. Tukki la bëgg, dina tukki, incha Allah rabi.
Bu arbitre génnee seen diggante?
Non, su arbitre génne suñu diggante wet, Moustapha Gueye de lan la, man li ma koy ñaar na taxaw rek.
Non, day ñëw.
Waa, na taxaw rek. Na ñëw, waa, na ñëw.
Sa tànk lay jàpp.
Na ñëw, na ñëw. Lamine, li may ñaan Moustapha Gueye de, su arbitre suuf la ñëw. Xam nga Moustapha Gueye de du xeex.
Mais day jàpp tànk.
Waaw, na ñëw jàpp sama tànk.
Yow da ngay xeex.
Xawma lu may def ba bis ba. Su boobaa dina xam ne man daal li may ñaan ñiy dox combat bi nanu gaaw indi avance bi rek. Loolu rek laay ñaan ma commencé.
Mais mbaa du ngeen ko liggéey comme ni ngeen liggéey Wulli?
Kan lañ liggéey Wulli? Kan moo liggéey Wulli?
Wulli 3 millions yi ci Balla defoon.
Waaw, Wulli kon dafa neen koo liggéey.
Waaw.
Xam nga ma xamal la benn affaire, Lamine, combat boobu su ma paree woon, su ma entraîné woon dëgg, combat bu du demee noonu. Lamine, combat boobu nan waxante dëgg, sa diggante ak Yàlla, sa taral bàmmeel, avance bi sa loxo la jaar. Xam nga lépp lu kañ nga ma jox avance bi? Du àjjuma bët sedd samedi ma dem Gambie bëre dimanche. Non, nañ waxante dëgg rek. Non, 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 xam nga Lamine, sa diggante ak Yàlla, sa trail bàmmeel ak li ngay wut sa liggéey bi, Yàlla boo ci am dara.
Mais avant loolu jox nañ la xaalis bu Bi nga ñëwee le
Waaye ban xaalis ngeen ma jox avant? Waaye dimbali ma nga ma jox ba da ngeen ma ñamaloon rek, ma soloon ma rek.
Waaw.
Waaye combat boo xam ne yow combat xam nga programme woon ko woon Gambie, fii lañ ko programmé woon Sénégal. Ñu jékki-jékki ñu ñuy yóbbu Gambie, saa yu ñuy dem ñu jox ñu transport at lu ñu ñamal ñu sunu lu ñu def suñu poste. Ñu ne fii la ñuy bëree, dañuy jaay làmb ji Gambie. Ñu dem Gambie mu am fa sponsor, jékki-jékki ne da ngeen di bëre ji Gambie. Comprendre nga? Léegi nag xam nga booy bi wéyu la, kàccoor la, te yow da nga koy jàppale, yow da nga koy jàppale.
Sama waay la.
Non, non, waa xam naa da nga koy jàppale, loolu moo tax man xam naa da nga koy jàppale, waaye wéyu la, kàccoor la, at gàttaayam boobu kenn mënut a wax muy noog Moustapha Gueye 2 noonu. Ñoom ñaara yem rek.
Ay, boo ko ci dugalee ba mu liggéey la.
Kan lay liggéey?
Jamaïcain da lay liggéey. Dem katu Gambie la ak Guinée.
Xam nga lu ma metti ci la Lamine Samba dafa maa wax benn wax keroog.
Ah.
Ne ma liiru yaa am sëriñ, liiru yaa am ñaan. Ma ne ko ah, mu ne ma soo gis xamoon lan la doon fexeel, sot ban la sotoon Gambie bu raw lan la doon def fii.
Ñan ñoo la doon sot?
Ah, yow ci nga bokk, Lamine.
Non, man
ñëpp ñi ma doon sot yëpp. Yëpp man Gambie li ngeen ma doon def, dëgg sërëx bi ngeen ma doon dëggal lépp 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 lépp.
Wuli Wuli léegi ab journaliste la.
xam naa ko. Waaye yàlla na ko Yàlla jàppale, na ko ne ci am problème na ko, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais dafa anticiper retraite bi.
Ah, doy na waar daal moom, yàlla na ko Yàlla jàppale daal. Waaw, ku ci nekk daal la nga bëgg at la nga yóot daal, yàlla na Yàlla jàppale.
Comme Adama Diouf.
Ah, am na combat nag. Xanaa xamoo man Adama Diouf man maa ko soxla woon, ndax xamul tax ma soxla woon Adama Diouf, damaa mus a dégg ay waxam yu may wax ci man. Yow Adama Diouf dama mus a dégg ay wax yu may waxal ci moom. Waaye yàlla na ko Wulli daan, Wulli daal bi su ko daanee ma may ko revanche.
Koo faral?
Ba man ah Wulli laa faral.
Lu tax?
Ndax damaa bëgg a may Wulli revanche moo tax.
Adama Diouf de nee na ñaanul Yàlla li nga bëre woon Gambie mu koy bëree Wulli.
Mu ne waaye bu la waxee Adama Diouf la laay bañ a dégg man. Ah, gis nga Adama Diouf, man déggoo la, dama ne la yàlla na ko Wulli daan rek, man loolu laa bëgg.
Adama Diouf nee na li nga bëre Wulli ñaanu ko Yàlla bëre Wulli.
Yow dimbali ma, Adama, man lan laa bëreeg Wulli?
Nee na nga doon daw.
Waaw, daw non, su fekkoon dama doon daw baax, man daal yàlla na ko Wulli daan. Bi ndax Non, non, damaa bëgg a may Wulli revanche moo tax, te damaa bëgg Wulli daan ko.
Mais lan moo ci sa yoon? Léegi Wulli bu daanoo doo ko may revanche?
Non, non, su ko Adama Diouf daane.
Ah.
Pare naa ci. Su ko Adama Diouf daane pare naa ci. Moom daal yàlla na daan, man dama ko yéene mu daan wax vraiment, damaa bëgg mu daan moom. Waaw, ndax damaa bëgg a bëre waa moom. Xanaa xam nga Wulli, man dama bëggoon a bëre ak moom, dama préparé woon pour bëre ak moom. Xamoo loolu xanaa?
Xaw ma ko.
Ndax li ma ko préparé woon man maa ko xam, li ma ko préparé woon def at ñi nga xam ne ñoo ma doon jéem a sot di ma dëggal ay ndëgg sërëx ak yooyu yëpp, dama leen woon ne dama leen bëggoon ne man tubaarikàlla macha Allah, man sama ginnaaw banang, man ñi nekk sama ginnaaw tubaarikàlla macha Allah, yàlla na nu Yàlla suturaal rek te mosuñ ci làmmiñ at cat. Sama ginnaaw dafa gën a yaa, daa gën a yaa.
Da ngaa renforcer
Yop pop pop pop, tubaarikàlla macha Allah. Ak États-Unis da cee yokk lu baree bari. Ma dem États-Unis, sama rakk ji ñoom Afia, ay ñoom Mor Ndiaye waa Canal, at directeur moo Ndiaye, ah, at moo géet, ah, at coxo gars yi, xam nga gars yi nga xam ne dañ maa bëggal boppam te combat bi neen bañu si dara. Barki dem seetaan nan Moustapha Gueye de interview am bi, ah. Commencé nan maa woo sama yaay ji Adja Gaas.
Kumba Lawbe Gaz.
Waaw, ah non, sama yaay ji tubaarkàlla macha Allah, kenn mu at kan.
Dégg nga ni ko Tapha Gueye Nga sawaay ma ne yéen ñaar seen dernier combat yi dafa xaw a nuroo.
Kumba Mboor. Waaw, nu mu xam nan la nuroo?
Parce que yow sa combat bi da nga doon daw rek, moom combat am da doon daw rek.
Lamine, ma xamal la benn affaire, Lamine. Man sama combat Wulli.
Eh.
Wulli.
Arrière.
Dama lay wax foofu sama combat Wulli, man li ma def foofu yëpp maa ko tey.
Ah.
Waaw, maa ko tey.
Barki démb sax gis naa ko mu woo la.
Kan ci?
Ci rajo bi.
Waaw, voilà, ma wax naa ko, nee naa ko yow am na noo doon bëree. Ah, am na noo doon bëree, du demee noonu, waaye dama xam ne dof nga, dof la, moo tax ma cokkaas ko rek daw. Léegi su fekkoon dama ko cokkaas daw, su musul su ma ñëwee ba saako yi moom du géeg, su ma jéggee day taxaw, waaye mu jéggi mu kon na dóor. Xanaa xam nga su ma neexoon premier bi damay tëdd bañ a bëre, te su boobaa man la ñuy jox victoire. Def ma ko, ma ñëwaat, ñam naa ko, neex na, ma bàyyi ko, amul fenn, ma jamaat ko gauche rek arrière, mu toppaat ma. Su ma amee avertissement day am avertissement, ma ñam ko mu neex, du ma bàyyi, ma def ko noonu, defaat ko noonu, daal di yarul, xamul waxin, ma see def ko noonu. Lan la ku mujjee dara victoire, kan lañ jox victoire?
Yow da lañ ko jox.
Waaw, mi ngi noonu, c'est tout.
Mais daanoo ko.
Waaw, kon lañ jox victoire, victoire noo ko amee baax na. Naar bi Yëkkat sa loxo rek, moo xam nga ne ki ko doon wax Modou Lo ko doon wax, le nouveau roi des arènes.
Ku ko doon wax?
À Parcelles.
Ah, Ki ban ci la?
À Parcelles, à Fass, à Pikine.
Waaye mooy roi ci làmb.
Non, mooy roi, kenn werantewul, Modou Lo mooy roi. Waaye roi bi Guédiawaye bokku ci. Roi am Guédiawaye bokku ci, yow xam nga loolu.
Déedéet.
Déet, Géejawaay bokk ci. Kan la am ndam fii ci Géejawaay?
Lac de Guiers.
Non, nan la amee ndam?
Noo ko amee baax na.
Waaw, noo ko amee baax na, ma ko amee Gambie la ko amee.
Waaw.
Ci Lac de Guiers.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Kon da ngeen day nangu sama victoire, nga nangu sama victoire, mu nangu victoire am.
Man kay man duma ci.
Waaw, non, yow yaa wax na mu amee victoire ci Lac de Guiers, noonu la amee victoire ci Wulli, c'est tout, jeex na.
Mais mooy roi.
Sama kan?
Modou.
Non, mooy roi. Fan la nekk roi? Roi Déedéet.
Ci làmb yëpp. Roi des arènes.
Déedéet, man da nanguma Géejawaay da nekk fi roi. Ay doomu Double Less ci Balla Gaye 2. La ilaha illallah moo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku Kooku moom combat dëgg la.
Séeri Buri Bàccili. Baye Mohamed. Baye Sëñ Saliou.
Kooku am combat.
Ban combat la am?
Gris.
Yow dimbali ma waay, bala maa bëgg a dee ngaan ma Gris, bàyyi maa wax Gris waay, bul ma waxati wax Gris. Ban Gris?
Bordeaux.
Gris ban?
Troisième tigre de Fass.
Troisième tigre boo xam ne mosoo dégg roi des arènes, nga xam troisième tigre.
Mais daan na ay roi.
Waaw, daan nay roi, waaye nekkagul roi. Daan na Bombardier.
Waaw.
Ah. waaye Nekkul roi daa.
Daan Tyson. Tyson.
Waaw, d'accord, daan na Tyson, waaye nekkagul roi. Ay Balla Gaye 2.
Ay Gris Bordeaux.
Tubaarkàlla, macha Allah. Yow xanaa Gris da laa yónni ci man.
Daanaka.
Yow saytaane nga, billahi saytaane nga, wóor na Yàlla saytaane nga. Non, dafa mel ni Gris da laa yónni ci man. Fekkee Gris da laa yónni ci man, nga wax ma.
Ah, mën naa nekk.
Dama lay laaj, fekkee Gris daa may wax nga combat Gris Bordeaux Balla Gaye.
Ah, lépp ngi ci de.
Waaye ban lépp a ngi ci? Ah, Gris da laa yónni.
Ah, mën naa am de.
Non, dama lay laaj, fekkee Gris da laa yónni, nga wax ma.
Non, man
Yow xanaa xamoo man wóoluwuma la sax at Moustapha Gueye 2.
Ah.
Waaw, wóoluwuma la.
Lu tax?
Non, dama la wóoluwul. Sa yii ngay def da nga ko war a bàyyi, Lamine.
Ah.
Lamine, ñëpp neen sama waay nga. Bàyyi sa yi ngay def, bàyyi sa yi ngay def.
Waaw, loolu am na.
Man yow mën nañoo nekk ay waay, waaye sa caméra yi tàkkee nga nekk saytaane. Man looloo ma jaaxal. Bàyyi sa loolu. Bàyyi loolu, Lamine, bàyyi loolu, bul def loolu. Bës daal ku baax la. Bës ku baax la. Bàyyi sa yi ngay def nag. Du nuyu sama avocat maître Ndiak ba. Démb bi may woo fa laa nekkoon, moom mu invité woon ndax nee daf maa namoon.
Temps nag Dakar rek.
Maître Waaw, non, xam nga damaa may Non, li may lijjanti après ngeen di comprendre.
Chaque jour yaa ngi Dakar bi cëg. Looy lijjanti? Lan ngay lijjanti?
Xam nga Lamine.
Ana visa Canada bi?
Xaw ma, mi ngi lépp. Bàyyi ma, bul ma cat waay Lamine, bàyyi ma waay ngir Yàlla. Rasulullah.
Tafa Gueye de nee na refoulé naa ko.
Kan?
Nee na.
Moom wax dëgg Yàlla moom na boot sama ginnaaw, yaru rek. Su yaroo rek ma teg ko ci yoon. Su yaroo rek ma teg ko ci yoon. Waaw, na yaru, defal ay paroram te xam ni muy waxee, te bàyyi sama yaay ji Adja Gaas. Su yaroo, su may dem Angleterre naa ko yóbbaale, waaye su yarul fi laa koy bàyyi.